Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, yéen ñi déplacé wu ngir ñëw jotal kàddu yi ñuy yëkkati fii, ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di gërëm bu baax, di sant Sénégalais yépp ñi nga xamante ni fan yi sunu téléphone yi noppaluwut ndax woote ginnaaw bi xew-xew bi amee fële ci Bakel. Ñun ñu nekkoon Bakel, am écho bi xewoon ci réew mi ak ni nit ñi amee préoccupation ci li fa nga xamante ni amoon na fa. Mu nekk nit, ay kilifa, ay Sénégalais ci biir réew mi ak ci bitim réew, fu ñu bindeewul amul, fu ñu woowewul amul. Am na benn jamono Thierno Bocoum, honorable Thierno Bocoum, moo ngi naan ma sama appel en absence yow fan laa koy tontoo, appel en absence yi ndax bari waay. Nga xamante ni noonu la ñu nekkee woon foofu, jóge fa dem Tamba, ñu amewaat le même rythme. Nit ñi nekkuñu fa woon, waaye dafa mel ni ña nga fa woon, ndax jamono bu ci nekk ñoo ngi amoon préoccupation, am itte ci xam li xew ak naqar boo xamante ni ñoom ñëpp am nañ ko. Kon coalition Sàmm Sa Kàddu moo ngi leen di delloo njukkal bu baax, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew mi, muy mag, góor, jigéen, ndaw, ñëpp, wax dëgg Yàlla. Kon amuñu seen fay, di leen sargal bu baax a baax a baax, di wax ne loolu dolli nañu motivation ak détermination ngir xam ne nous sommes du bon côté de l'histoire. Di santaat bu baax a baax tamit sunu Borom, moom mi nga xamante ni moo ñu defal kàttan ak itte ba saa bu ñuy xool ñiy noote ak ñiy tappale ak ñiy jaay doole, ñun duñu fa nekk, kenn duñu fa gis. Li xew, honorable Thierno Bocoum moom mi nga xamante ni keroog, exceptionnellement d'ailleurs, moom la Yàlla dogal mu ànd ak Bougane ci otoom, ndax xëy na sunu Borom mi dara tëwul xamoon na ne ñi ñu ko seqal ñoo ngi ci ay pexe. Ndax keroog, bu leen fàtte ne Bougane Gueye Dany, bi ñu ko njëkkee téye garde à vue, li suma mbokk taskatu xabaar naan révélation, loolu tamit révélation lay def. Bi ñu ko njëkkee téye garde à vue boobu, moom ak sunu xarit Cheikh Yérim Seck, boole ci ak aussi ak beneen chroniqueur bu tudd Kader Dia, guddi googu diggante palais ak primature xaw naa toj. Ndax boobu li ñu bëggoon mooy téye leen. En réalité, ñi am information yëpp xam nañ ne keroog bokk na ci kilifa yu mag yu ànd ak ñoom ne leen: attention, tous les signaux que nous avons sont au rouge par rapport à ces arrestations qui n'ont aucun sens. Bàyyi leen leen ñu ñibbi, classé sans suite. Waa ndax xel nangu na nga téye Cheikh Yérim Seck ci PV bu toll noonu? Yéen ñëpp lire ngeen PV bi. Li may wax ni c'est factuel, je ne parlerai que des faits. Ngeen lire PV boobu, gis na mu ñàkkee solo. Ñi ko lire yëpp am nañ gàcce. Te li ma gën a jaaxal mooy ñi doon défendre lu mel noonu di ko bañ, tey ngay gis ñoom ñu egg ci ñàkk kersa ak ñàkk ngor ak ñàkk jom ba di défendre le contraire totalement de ce qu'ils défendaient hier. Moo tax j'en appelle au bon sens et à la raison de tous les défenseurs des droits de l'homme, mais surtout de tous les citoyens épris de paix et de justice. Nañu delloo ci seen xel, xam ne li ñu gis nii dafa yées li fi nekkoon. Donc pour revenir ci garde à vue boobu nga xam ci la njëkk bu wut ay pexe ngir téye ko, keroog dañ ne leen: attention, les signaux sont au rouge, li ñu am ci retour baaxul. Comme ñoom fi mu ne nii ay taalibe FMI lañ ak Banque mondiale, ñu ne leen: attention, les organisations internationales ak les valises diplomatiques yi nar a dem, li ñu yóbbu du baax de, gaaw leen jóge ci lii. Léegi déglu ngeen PV bi, waaw, di ngeen dinañ mettre à contribution la gendarmerie, mu jël si nit, convoqué ko, déglu ko. Après déglu boo xamante ni la mu wax ñëpp xam nañ ko, ndax ñëpp ko doon dégg, ndax ci télé lañ ko doon déglu.
Nga déglu ko ba pare, et ces dossiers ont été classés sans suite, maanaam dara amu ca, waaye téye nañ leen, toroxal leen, téye leen garde à vue, l'humiliation. Donc boobu foiré, ñu ne il nous faut ñu amaat beneen occasion. Ña tuddoon ay faucons, jàppoon nañ ne faucon, wax dëgg Yàlla, 24 mars lay yem 2024. Ñun loolu lañ foogoon, ce qu'on appelle les faucons. Léegi sax dafa mel ni nekkatuñ ci palais bi, léegi xaw nañoo bari barab yu ñu nekk. Xam naa ne beneen bés dinañ leen wax fi ñu ne, waaye léegi bari nañ ay barab ci réew mi. Faucon yooyu daal di ne léegi waa ji moom ak gaay yi nga xamante ni ñoo daje ci coalition Sàmm Sa Kàddu, kàddu gii ñu tàmbalee yëkkati yitteel na waa réew mi, ndax gis nañ ay kilifa ñoom ñoo ko ŋànk, waaye gis nañ ñoo xamante ni at yii jàll dañoo sacrifier lu bari ngir seen réew, à commencer par la tête de liste. Ces 20 dernières années, cet homme que vous voyez devant vous a tout donné au Sénégal, tout. Lu mu dajul ci politique amul. Vous êtes tous témoins de ce que Barthélémy Dias a enduré en politique. Ba tey Yàlla dogal waa Dakar confier ko la capitale du Sénégal. Kooku nag, boo ko amee comme tête de liste, tu n'as pas à raser les murs. Beneen bi aussi mooy ceux qui sont arrivés au pouvoir aujourd'hui savent ce qu'ils doivent aussi bien à Thierno Bocoum qu'à Barthélémy Dias, qu'à Bougane Gueye Dany. Ils le savent. Dofuñu. Sénégal, li góor gu baax googu tudd Kéba Mbaye doon wax naan ñëpp a tëdd waaye kenn nelawut. Kon on sait ce qui se passe et vous êtes les historiens du présent. Yéen journalistes yi, xam ngeen bu baax li xew. Et heureusement, keroog bi ñuy dem Bakel, dañoo yóbbaale woon ay taskatu xabaar. Moo tax taskatu xabaar yi demoon keroog dañoo taxaw weddi li ñenn ñi doon wax, surtout certains manipulateurs. Mais mënoo koo ne bokkalum ak yow xalaat nga ne tey ma yàq la, koo ne bokkalum ak yow xalaat tey yow ku bon nga. Loo bon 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 bon, boo àndeek ñoom baax nga, loo baax baax baax, boo àndut ak ñoom bon nga. Mais on est où? On est où? Loolu c'est pas possible et ça ne passera pas. Nit ñi, li ñuy wax dañ koy teg ci seen xaqullahi taala. Kum neex nag na ko sunu Borom waxee ci alxaqu min rabbikum. Sunu Borom moom moo détenir la vérité. Bu la neexee nga gëm, bu la neexee nga weddi. Ñun loolu foofu la ñu teg suñu tànk. Li ñuy wax nii dëgg la te dañu ko fekkee. Bougane Gueye Dany, keroog bi ñu demee, bi muy dem, gis bu président de la République di dem, ñun ñii ñëpp dañuy wàcc tali bi bàyyi ko mu dem, parce que dañoo jàpp ne day doxi soxla ñëpp, te kenn ku ci nekk ñun sa soxla ngay doxi. Loolu moo tax ñu koy bàyyi muy dem. Kenn eggul ci bañ a dof dof boo xamante ni président de, waaye bu boobaa da ngay gis ñu jalonné président. Chaque jour mu fatt ñu fii Dakar, xëy na ay soxla boppam sax lay doxi. Dëkk na fii King Fahd Palace, fatt ñëpp, sonal ñëpp, ñu bàyyi ko muy dox ay soxlaam. Donc il y avait pas de jalonnement, c'est archi faux. Il y avait pas de jalonnement de la gendarmerie. Et le communiqué de la gendarmerie, malheureusement, n'honore pas cette grande corporation. Le communiqué, ce.